على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
فصولك مع فصولك صرت معهم ضياء في ضياء في ضياء نوالك عم في.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Muntaxa, maa ngi lay nuyu di sàkku tamit nga jéggal ma kàddu yi may bëgg a yëkkati, waaye damaa bëgg rek tamit mbooloo mi seede ne kàddu yi pas-pas moom laa fas yéene yëkkati. Ndax da ngay sëñ Touba te sunu pas-pas ci sëñ Touba danoo bëgg dara luy nuru ak waru dina ca gaar, te buñ teewee ci sa kanam nan la ko waxee woon ci téléphone am laneen lu ci nuru ne ñaari wax dana am lu mu def ci sunu taalibe. Te wax nañ la sunu judd buñ ñu xasee ci ak ñàkk taalibe maanaam sunu ñàkk jom, ndax koo xam ne ne yow doomi ndigal la soo jàddee yoon yaa amul, maanaam yaa xamul fi ngay teg sa tànk, te ñun ay doomi ndigal la, ndax sunu waajur addee la ko sunu maam joxe bi mu jógee ci keppaaru sëñ Touba mu dem ci keppaaru sëñ Baara ñu feeñ fa. Nattu bii nag sunu kaw la dal, waaye ñun ñu dale Mbàkke luñ la mënti wax ak lu fi jiitu maa ngi seedeel sëñ Touba ne tooñaange gu rëy moom lan ma def mu dal ci sama kaw. Tooñaange googa nag la ko sabab mooy ñaari daara laa donn, daaray tarbiya ak daaray alxuraan. Fii li ma fi donn ci sama maam sëñ Ahmadou Tasrif Sougou ma def ko daaray alxuraan, jël sëtub sëriñ Touba bii di sëñ Aliou Mbàkke mu nekk fa di jàngal dongo yi. Daaray tarbiya ja nekk Ndar, sëñ Touba boole maag mbooloo moo xam ne tamit jëmmi sëriñ Touba rek la ñuy xool ci sama jëmm ji, tamam tële ko lool te manqué ko lool, waaye ñuy nab nabi ngir bëgg a ànd ak ñoom am ngërëmal sëriñ Touba, di leen teg ci yoon, di leen jubbanti, di leen jàjj ak di leen yar. Màggalu Touba gii jàll, ñoom taalibe yii ñu ngi teew, ñu ne bâtiment sëñ bii daa toll ci xat, dañoo bëggaat beneen bâtiment bu ko gën a jamono. Ñoom ñu waxtaane ko ci seen biir, dajale seeni addee ba mu doon ab lim, ñu ne buñ gàmmoo ba bisu gàmmoo bi dellusi ñu dem Touba gas fondement bi liggéeyal ko sëñ bi ñëwaat. Bin gàmmoo ba bisu gàmmoo bi dellusi ay xat-xat jàpp ma, ma ne leen aj leen ko ba mu des 15 fan ma doog a ñëw Touba. Talaata laa ñëw Touba, àllarba sama doomi ndey ma bëgg koo may soxna ca Waadaan subu, ndeyam ak sama ndey bokk ndey ak baay, ma jógewaat Touba àllarba dem Waadaan jëli soxna soosu yóbbul ko sama ndey jooju noonu, ñëwaat Touba alxamis. Alxamis ci suba ci la dongay tarbiya xëy gasu fondement ngir liggéey bâtiment boobu noonu. Ñi leen jox addee jaag ñi ko àndoon ak ñoom ñëpp a ngi ci jataay bi. Addee jooju noonu ma jël ko bàyyi kook sama soxna su mag di doomi sëñ Mama Sugu, mooy sama aawo, mu def ko ci biirub armoire am. Ñoom ñi ñoo ko jébbale, toll ci 10 million ak benn. Waaye la tax ma lay tuddal loola rek, la ma ca jublu bu kàddu yi daanoo mbooloo mi danañ xam la ma jublu ca loola lan la, ndax ñi ko jëf ak ànd kook man ñi ngi ci mbooloo mi teew te man lan doxale seen diggante ak Serigne Touba. Bi loolu amee ci takkusaan bi, sama dongo bu am 12 at daal di ñëw, bët bi toj ba ci suuf. Ma ne ko lu la def lii? Mu ne ma Baay Faal yee ma dóor. Ma ne ko ah, loo def ban dóor la? Mu ne ma defuma dara. Ma xool ko ci fisigam tamit kaw ba ci suuf, leetar ba Sëriñ Abdou Lahad bindoon nga yeesal ko, gisuma melokaan wu ci nekk ci dongo boobu noonu, ndax teel nañ koo am, ndax ci kër diina lañ juddoo, kërug yoonu murid lañ yaroo. Ma ne ko nan dem ma laaj Baay Faal lu waral ñu dóor la. Bi ñu demee foofu ñu won ma kenn ma mooy jëwriñ ji. Ma ne ko ku baax, dongo bii lu tax ñu def ko nii? Mu ne ma kenn dóoru ko, dañ koo ba max mu daanu. Ma ne ko ah, loolu de kon yàlla rek moo ci mat seede, bàyyil ma yóbbu ko ci clinique bi ñu faj ko. Man maa ko jàppal sama bopp, indiwaat ko ba ci kër bi may dem nag ñetti taalibe topp nan ma ci taalibe tarbiyo. Buñ demee ba ci kanamu Baay Faal bi wax bëggee juddu sax, maa ne leen déedéet, ñii dañuy liggéeyal Serigne Touba te ñun doona waroon futteeku ànd ak ñoom ci liggéeyal Serigne Touba bi. Li ma leen di ñaan leen la, wax bu fi mënta judd bu dee ci man la jëm tamit, li ma leen di ñaan yéen ñëpp booloo leen rek ñëw sama kër ngeen kii, ma ànd ak ñoom jiite leen ba ci sama kër. Maa ngi koy wàcc Serigne Touba. Bi ma duggee ci kër gi benn baat laa wax njaboot ñuy tarbiya, ñu nekk ci ciment bi nan dem, ñu nekk ci xeer bi nan dem, ñu nekk ci fer bi nan dem, ku ne nekk ci liggéeyam. Mutut 10 minute mbooloo mu baree bare bare wàcc gaw kër gi, xeer yi tàmbali, yat yi tàmbali. Ma ne lii lu mu doon? Taalibe yi nar a génn, ma ne leen bu kenn génn kër gi, man maa génn. Ñi jot a ñëw ci buntu kër gi maa leen def nii, baara leen, ne leen sëñ bi lépp lu leen manti yëkkati wax leen ma lan la ñu waxtaane ko, ndax yéen de kër gi ngeen bëgg a ñëw nii da ngeen koo xamut, waaye bu ñu waxtaanee doo leen fi ñëwee nii. Ñooñu digluwun ma, mayuñu ma benn temps. Ci loolu ci la njaboot gi tarbiyu dégg coow li, ñoom it ñu ubbi buntu kër gi daal di génn. Foofee nag Mbàkke muy alxamis, Fala ab jote tàmbalee ci seen diggante, ndax damaa jàpp ne ci diine sax moom nañ ñu bëgg a fekk ci biir kër ga songuñu fa, am na lu ñu diine may ñu war a taxaw nag maanaam daal di rawale suñu bakkan ngir maanaam tooñal gi moom ëpp na, ndax ci dongo bii rek la jóge, waaye la indiwaat mbooloo ma ñu ñëw songu kër gi, nee na daa am lu ni seet wala nangam nangam, dajji buntu kër gi, dajji buntu saal yi, dajji buntu néeg yi, luy teraanga nekkoon sama kër ba fii may waxante yow ni Mbàkke amul dara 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 luñ fa bàyyi. Toj veer yi, yàq néeg soxna yi, yàqati yëpp génne. Tey ci tey lii nii 27 xale ñoo tëdd lalu hôpital alxamis jooja mu xewe ak léegi nii. Taalibe yi ñoo doon jëf-jëf ji ak man. Lii moom Mbàkke day diis nga gis ko, waaye ay kii la rek, waaw day xaw a diis ndax gaañu gaañu yi dafa jéggi dayoo. Ma entre leen ci ñetti hôpital yu bokk fii ci Touba, muy jéemul di jannatu di mat la ba faw seen, ndax ci ñenu gaañ am na ci ñoo xam ne ban joxee seen bopp Sëriñ Touba, ñi ku umpale Yàlla Sëriñ Touba du tax ñuy wax. Kaddu gu ne dal na ci man tamit, waaye ay wax wala ay jëf bu nu taxee di daw wala ñuy xool ginnaaw, ñun doon xamuñu leen. Ñuy nab nabi di góorgóorlu di leen teg ci yoonu Serigne Touba rek ba lii fekk leen fi. Am na ñoo xam seeni waajur dañoo jógee Dakar, ñuy jóge Thiès ñëw. Li waral coow li nag naroon a gën a bari, alxamis ci la mbir mi xew. Dëkk boo tudd ci Sénégal am naa fa mbooloo moo xam ña ngay nab nabi ci Sëriñ Touba ci bisu bokkut, muy bisub àllarba, muy bisub alxamis, muy bisub samedi. Mbooloo mi fi ñëw nag alxamis ci guddi mooy daayirab Ndar. Danoo daayira ba minuit ci guddi ñu am annoncé ne waa kër sëñ bi ña ngay jàppante Touba, ñooñee wàcc seeni rajo. Ci fajar gi lañ dugg seen oto ñëw Touba. Biñ ñëwee sama rakk jii di sëñ Mourtala moo ma woo, buy mbind laa fanaan. Mu ne ma sëñ bi boo gaawul ñëw li nar a xew fii dana doy waar. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma waa Ndar am na ci ñu ci jot a ñëw, tàmbali nañ taal ay pono, yor ay ngànnaay ak yu kenn xamul. Man maa taal sama oto ñëw ba ci sama kër ci bi ci waadaan jóge guy mbind, dajale taalibe yëpp. Ma ne leen li ma leen di digal lenn la, sëñ Muntaxa wax na ci man ab téléphone, képp ku bëgg a yëkkati wenn ay jëmale ko ci mbir mi, yaa ngi may tooñ te yaa ngi may indil loo xam ne du sama bëgg-bëgg. Ñu jóge Ndar buñ fanaan ci dëkk bi, buñ fi yandu léegi nan dem, ñu jóge faneen tamit nan dem. Wóotiwuma xeex, wóotiwuma xuloo, li sëriñ Muntaxa bëgg ci dëkkam bi loolooy am. Bi ma leen yeewee ba pare Mbàkke motu 30 minutes ñu ne indiwaat na ñeenti camion ñu songaat kër gi di xeex ak ñi ñu yóbbu woon, dóor leen ba gaañ leen ba damm leen. Man tey ku ma fekk may jàkkaarloog ñooña tey sama gàcce la, ndax loola lu ca tilim dina dellu ci sëñ Touba, ndax ñii ànd ak ñun dinu guddil ak dinu bëccëg ak toll ñu fii ñu nu toll, bu doon suñ jëmma du am mukk ci këru àdduna, jëmmi sëñ Touba rek a tax. Kon luy taaral Sëriñ Touba ak di ko sagal ñoo ci war a jiitu. Sama kër lan ma fekk tooñ ma, yàqal ma, def lu ko neex, waaye nag ba ma déggee sa kàddu rek Mbàkke ci laa jël lépp maanaam teg ko ci suuf, toog di la diglu, xamal ne tooñ nan ma, yàqal nan ma, waaye lu ci nuru lu diis tamit sa jëmm ji doomu Mbàkke su ma jàkkaarloog moom lépp woyof na. Loo ca wax wala nga def ko wala nga joxañ ko mooy sama bëgg, mooy sama def. Lii laa bëggoon rek nga dégg ko Mbàkke. Maa ngi tuub ci kàddu yi Mbàkke, di ko jégalu ci kàddu yi.
Sa xel dal bu baax li nga xam ne mooy waral lépp dellu mel na meloon, lépp noo ngi ci digle nañ ko te dañ ci ànd ak ñoom incha allah. Kon nag na sa xel dal bu baax. Yooyu xëy na doy du doomu aadama rek ak liggéey seytaan, waaye loolu lépp na jeex rek te yem foofu. Yaakaar naa ne li ngi leen ci naqari lépp rek loolu fekk nga nu ci. Waaw, loolu mboolem loolu ci naqari rek ak lu mën a doon rek fekk nga nu ci. Loolu nag lu ko faj rek ci lañ nekkuñu ci lenn lu fas yéene nekk Sëñ Tuubaa. Lu faj loolu rek te lépp doxe na war a doxe, loolu rek mooy suñu itte, amuñu beneen geneen jublu wala beneen yëg beneen yéene. Kon nag na sa xel dal bu baax, rawatina ci nag boo xam ne loo xam ne diggante ci diggante boobu la xewee, loolu dara mënu ci xew loolu ak defar rek, ak defar rek moo ci mën a jóge, leneen mënu ci jóge. Kon moom nañ sa xel dal bu baax, xam ne maa noo ko ànd te incha allahu waxtu wu ne dañ ciy gën a gindiku ci yoon bi ñu war a aw ba lépp tegu ci yoon, lépp gën a aw yoon, lépp gën a rafet. Loolu moom mooy mënut a ñàkk, moom rek ay am leneen du am. Kon nag jërëjëf, jërëjëf, dégg nañ wax bu baax a baax, di yëg nañ def doxin wi bu baax a baax. Kon nag loolu moom nañ sa xel dal bu baax a baax, dara mënu cee xew lu jàmm, dara mënu cee jóge lu def ko.
Jërëjëf Mbacke.
Lenn lu sowal warut mën a jóge fenn ci yoon, jóge ci yoon, rawatina ci nag ci jóge ci kër googu. Loolu moom am nañ ci yàqin ne loolu warut mën a nekk.
Jërëjëf Mbacke.
Loolu rek la.
Jërëjëf Mbacke. Ñu ngi ñaan ci doole Serigne Touba ak Serigne Jéeri Wadane, sa liggéeyu maam bi nga yóbbu ko fa nga ko bëgg a yóbbu. Di yeesalaat sunu taalibe, di yeesalaat sunu taalibe bu baax a baax. Waaw, di yeesalaat sunu taalibe. Waaw.